Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu, intervention la.
Ah, waaw. Sànq la bu ngeen lan la.
Maanaam
Ah, bu ngeen guddi.
Dafa guddi ñu saw quoi.
Mooy yan tere la.
Mu ngi noonu, saaku ngooñ moo ko fi indaale.
Saako ngooñ ko indaale, saako ngooñ
Nii ñu ngi silma à peu près tostan benn intervention la ñu woo Mori avec toute son équipe, ñu ñëw xool boobu noonu ban xeet la, lan la renfermé ak si est-ce que mu ngi et tout. Mu ngi noonu, lu ne fànke du ko jaar. Mu ngi noonu, il vient d'être aperçu. J'en ai vu les traces et Mori est en train de vérifier, d'essayer de voir avec. C'est un type de serpent tout. Je l'ai aperçu. Ce sont les petits mambas jaunes. Ala ñu benn xot saaku foofu, xot saaku. Mu ngi noonu. Boobu ba léegi mu ngi réer ak a feeñ, di génn ko duggaat.
Tëjuwul de. Tëjuwul de. Buntu bi tëjuwul mais
Kaay kaay, mu ngi noonu, lu ne fàng kenn du ko jeex. Le reptile vient de sortir, mais il ne veut pas. Suuf pono bi, suuf pono bi, suuf pono boobu noonu, beneen mooy bi nga taxaw. Mu ngi ne voilà, lu ne fàng kenn du ko jeex. Un autre reptile vient encore d'être mis en collection par l'équipe de Mori. Vous voyez, mu ngi noonu, Mori en train de réciter ses incantations afin de le faire entrer dans le sac. C'est un petit reptile espèce de mamba jaune. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Xam naa ñu joxante dig daje ci beneen intervention comme ni ñu koy faree di defee. Ñàkk koo gis mooy suñ problème, mais fu ñu ko gisee dañ koy jàpp, dugal ci saako bi, yëngal, takk, yóbbu kër ga, dugal ci biir kaaf yi, yar. Des fois bu laajee bàyyi, gis nga yiñ ci bàyyi ci àll bi, mooy li muy laaj daal. Boo woowee ki ko xam rek, ñu daal lay jàppale, defal la li ci war. Nii ñu ngi silma, noonu la demee, moom la Mori di insister sa mbokk séeréer yi.
Nga ne ngooñ fa la jógee Casamance. Nee na ngooñ bi Casamance jógee, Casamance, Casamance.
Casa de Mansa.
Man sama jaabure fan laa ko teg?
Ci la ànd.
Sama jaabure bi sànni naa ko de.
Caabi est-ce que newul ci kii bi?
Mooy kay daa wóorul gain.
Mu ngi noonu, gars yi ñu ngi arrangé waat saag yi. Bu fi nekkoon moo nekk nii ci biir saako bi.
Jaani kay yàgg naa ak topp ci ngooñ, yàgg naa ko wax.
Yàgg na ci.
Yàgg naa ko wax de ngooñ.
Ndoy doo kee
Waaw, ngooñ, waaw. Yàgg na ci topp de. Ngooñ yàgg na ci topp jaani.
Waaw, yàgg na.
Ak ci matt yeeg yooyu noonu.
Day topp, da koy topp. Lépp lay topp.
Parce que d'ailleurs Moussante am na benn serpent bu ñu mës a këyit foofu noonu, mais ci dibiteri bi la, ci matt yi la ànd ñëw. Mu ngi noonu, Mori mu ngi noonu ci biir magasin bi en train de flairer les dernières traces du serpent afin de voir si
Di bàyyi xel rek ngooñ moom. Daa passé rek mat bëri garasali.
est-ce qu'il s'agit d'un.
Xalum jàpp jaan mat yi nii. Xam mat day am tur mat yi. Waaw, jaan yi da ci yéeg. Mat jaan yi, waaw, mat yi jógee ci àll bi quoi. Xam nga day am ay tur ak yooyu noonu. Voilà, jaan yi da ci yéeg.
Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Xam naa dañuy joxante dig daje ci beneen épisode Mori Serpent. Mu ngi noonu, sama gars yaa ngi noonu. Waaw, defati nañ li ñu mën, defati nañ suñu liggéey, defati suñu mënin.
Mooy li naan ambulance nan la ko jox.
Nañ ñu ko jox.
Daal la preuve.
Aha, dafa leer. Aha.
Ñu ñëw jàpp ko, war koo yóbbu mu dem. Xam naa ne seen biir dina ne waaw, moo moom jaan mu jàpp tax mu koy bàyyi.
Kon bii daa bokk ci war a génn.
Lépp ay dem.
Kon day dem moom.
Ñu ne mbir yi kenn du leen rey, li ma lay wax rek, bu soo waaj naa ma day rey, ma ne ko kaay rey.
Sama nekku ci.
Yaa ko def message.
Waaw.
Xam nga nee na ma day rey, ma ne ko bu dee da ngay rey kay, man bu ma sax woo man.
Aha.
Man reyu ma, rey lu ma.
Rayluwuma.
Waaw, li tax man nag reyu ma, man xam naa ko.
Aha.
Am na si effet yoo xamante ni bu ko nit defee léegi mën na feeñ, mooy li ma koy waxee rek.
Aha.
Genre bi rek gis nga ko xoolee barki dama ñaay daa dee, ko xawee di boo reyee léegi suba ak jàmm ñu suuli la. Kooku amul dimbali, xamoo jaan, xamoo lu mu doon.
Waay. Aha.
Mais lépp ay mbir la. Mais ñun ñi nga xamante ni Yàlla jox nañu ci nag loo xamante ni Sëriñ Tuubaa defal na ko sunu maam, ñu ci mën a dimbali jaam yi doon polyvalent.
Ay mbir la. Aha, Njoogu Njaay.
Ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan yonent bi, di ñaan Sëriñ Tuubaa liggéey bi gën a yaatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li tax liggéey bi gën a yaatu mooy lan?
Jaaraam maam Cheikh Aha.
Mooy maanaam makkaan yi rek ak kii nu mu tuddati, matuwaay mara, maanaam li naan ambulance.
Maakaan yi. Matuwaay yi. Les moyens.
Waaw, li naan ambulance ba nga xam ne ni lii mooy suñu liggéey.
Moyens yi ñoo manqué ba léegi. Aha.
Li may wax di ko waxati chaque jour moo ko ndax heure bu Yàlla mayee ndam, Sëriñ Tuubaa jox ñu ndam, dañ koy wax.
Te chaque jour ñu jàpp ko, fu nekk lañ ko jàppee.
Te fu na lañ koy jàpp preuve moom.
Gars yi dañuy foog ni ci àll bi kese lay nekk. Imagine toi en pleine ville, jaan ji ñu ngi ko jàppee ci ay saako.
Non, preuve moom waxatoo waxatoo ay waxi preuve moom. Mara fi hôtel baa ngi nii, hôtel bi.
Mu ngi noonu, Tostan la.
Waaw, tey jii waxuma dara rek, tey jii waaw, xoolal tey jii fi mu nekkoon nii, ay clients yi dugg fii, ay clients fi dugg, ay clients ñëw di dugg jaan traversé seen réew.
Ambulance baa ngi noonu gaare. Ay clients yu important. Aha.
Ah,
Ce qui veut dire que ni dañu war a contacter, liggéeyandoo ak équipe bu Mori.
mooy ñun Mori, loolu rek ay dëgg.
Voilà, jeex na tàkk.
Wax ji yëpp mooy nan ma woo laa la wax, contacté ma, jox ma ay makkaan yi baaxee, ay oto yi normal, ñuy liggéeyal jàmm Yàlla yi Faal.
Aha. Aha.
Sénégal rek ñu ñor, te lii ñoo fi Simon fii amul benn africain buy def lii.
Jeex na tàkk nag. Jeex na tàkk. Simon mi koy def Afrique du Sud moom
Lii ñun yaakaar naa ni kii la war a doon si nu mu tuddee li ñu koy waxee, am na nu ko tubaab di waxee, waaye fiet.
fierté wala lan?
Waaw, waay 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 waay, lii feeta la doon, ndax defoon na nit ku ñuul mën na ko, mais pour ñoom nasaraan yi rek ñoo mën a ñëw jàpp jaan manipuler ko def ci leen neex.
Jeex na tàkk. Fierté. Aha.
Déedéet, ñun nit am na lu Yàlla may loo xamante ni mën nañu koo fekk fu ko fekk téye.
Aha. Non, non.
Kon li rek dàqante ak moom, téye jàpp dugal, yéen a ngi gis Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ibra nag, ku dul Sëñ Bamba ak Sëñ Ibra rek mënoo ko.
Aha. Def ci loo xam si ni. Aha. Mu ngi noonu. Mënoo ko.
Di leen wax abonné leen seen Mori, fi lépp yi xewee.
Aha. Aha.
Oto ambulance baa ngi ne Cité Senghor ngi ne ñoo ngi seulement.
Aha. Aha. Jeex na tàkk.
Kon tey seulement leen génn ba beneen yoon.
Joxante dig daje beneen épisode Mori Serpent. Love and respect, guys. Mu ngi noonu. Après que ñu jógee Silma boori Tostan, reptile biñ fa jàpp moo nekk noonu ci biir saaku bi. Nii nii dañu dawaat ñëw ba ci digg ñaay bi en pleine forêt. Nii nii war a relâcher reptile bi dans la nature, bàyyiwaat ko. Mooy comme ni mu leen koy waxal, session bu bàyyi jaan yi la. It is time to freedom. Mori free the snakes. Te it xaw na yéeme daal, parce que d'habitude dañ daan jàpp jaan yi, da daan laaj mu fanaan kër ga, am lu mu feeñal, am lu mu leeral. Mais récemment daa am ay yeneen mbir yu feeñ. Ba léegi nag Mori waxaguma ci lépp, mais jot na mu ci junju.
Lu ci nekk daa am yoon.
Aha.
Am na yoo xamante ne nii di nga leen téye ay fan, bàyyi leen ñu dem, ak fa nga leen di bàyyi ak yoon bi nga leen di bàyyi. Mais ki xamul day wax rek, moom xalaatam la gis rek ak li mu seetaan, moom loolu la mën a wax.
Aha.
Mais ki jàpp bokk la ki nga xam ne day seetaan nii rek wax xalaatam.
Aha. Mënta bokk.
Yaa ngi may dégg?
Non, non, mënta bokk.
Jaajëf.
Mënta bokk. Mu ngi noonu. Kii seetaan sax li muy seetaan de dañ ko exposé juste pour wan leen rek, mais
Li may wax rek, ñun lii ca kanam lañ koy xam, ca kanam.
xel moo gaaw moo tax ku ci nekk rek am nga sa point of view.
Mais ñun li ma lay wax rek, dana war a boole seen bopp, jox ñu domaine bii, jox ñu ay matuwaay yu am solo.
Aha. Aha.
Loolu rek lañuy laaj, soxluñ dara.
Mhm.
Mara, képp ku ñu woo jaan, dana war a jug rek jël bagage yi rek, ànd ak équipe bi rek dem xool ban xeetu jaan la.
Aha. Mhm. Daaw dem. Mhm.
Bu dee jaan juñ jàpp la, war koo téye ci kër ga.
Mhm.
Muy sama liggéey la ca war a def, man xam naa ko, dinaa ko wax, dinaa ko def.
Xam nga ko.
Bu dee juñ war a indi la ko nii nii nii, nga gis nii dañ ko war a indi léegi, am yenn bagage yoo xam ne dañ ko war a def, ñu def ko, ça dépend.
Bàyyi ko mu dem.
Mais loolu fekk amul rek, maanaam liggéey bi après dina xaw a métti daal.
Lu mu laaj rek. Aha.
Ndax man am naa na sax jaan yi ne kër ga yëpp, booy xool après dañ leen di libéré booy xool.
Mhm.
Mais Ba léegi yi ne kër ga daanaka ñoo ko fa ne, mais daanaka boo xoolee fan yii nii nga gis nii si biir semaine bi yëpp yi ñu jàpp yëpp ñu ngi leen di libéré. Am na yu ñu wone, am na yu taxaw, am na ay vidéo yoo xamante ni tamit mu ngi taxaw di xaar, n'est-ce pas?
Bëri na.
Kon nag nañu ñaan Yàlla jàmm rek, mooy li naan ñun jeunes yi ñoo mën a defar, ñoo mën a nice mu nice. Man damay li may wax rek, Nan jàppalante seen biir, ñu xeex li nga xamante ne nii maanaam moom la àdduna bëgg.
Ñoo mën a jàppalante suñ biir.
Mooy xool kenn ku si nekk sa domaine nan la ci jox li nga xamante ne nii moom nga bëgg, moom ngay laaj, wala ñu woole si daal la ciy testé, xool ba xam kii li muy wax nii mën na ko wala mën na ko. Te yaakaar naa preuve yaa ngi fii.
Preuve yi dafa doy, preuve yi dafa doy. Affaire yi kay dootul doon test, mais ay yeneen formation yi lay yokkal rek.
Loo xamante ni lu war a yaatu la quoi. Li may wax rek, jaan
ay suggestion pour après nga mën a gën a mën a gérer.
Du xaar. day Rey.
Dootul xaar. Day rey.
Am na jaan yoo xamante ni bu mattee tànk boobu dagg rek lañ ci man.
Ndeysaan.
Man am na yenn tànk yoo xamante ni bu ma ñëwee tim ko ni la génnal, bu génnee ma faj ko ngir jëmmi Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Kooku amul demante ñëw ni la say garab bu ko ci def dara, loolu lu wér la, loolu lu am la, te loolu aada la, te loolu kenn waru ko koo war a mën a bañal ci àdduna.
Loolu
Lu nu xam la faal. Jaan bu mattee nit ma gis ko tànk ba niwi, lu tànk ba niwi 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 niwi, bu ma ko timee bàkki maam Serap Fall ci ay minute mu deñ. Kooku yaakaar naa Nit ñaa ngi leen di gis.
Serigne Touba. Jaaraam maam Cheikh
Bàkki Serap Fall. Kon nag li ñuy wax rek, lu nu xam la ak lu nu gëm. Te nit ki li nga nekk da nga koy ñeme.
Da nga koy ñeme.
Moo waral ñun amuñu heure bu ne, gis nga ni heure bu ne leen ni woo jaan. Amul guddi, amul bëccëg, amul suba, amul ngoon.
Amul.
Kon waay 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 waay, li ñuy laaj nan la ko jox, nan jox ambulance waaye dana war a ràññee ci àdduna.
Jox ñu ambulance bi, tabaxal ñu clinique bi, daal ñuy embaucher et tout.
Képp koo xamante ni da nga woo jaan rek da nga war a jóg mara ñëw lijjanti ko, ndax lépp loo gis ci àdduna daa war a am yoon. Te organisé dafa am solo.
Waratuñ fi nekk sax di wax ay waxi déplacement. ay non yooyu yëpp dafa war a jeex.
Non, du yoon, loolu Loolu daa war a jeex tàkk ci.
Mais nag état moo war a jël en charge li mu war a jël en charge.
Dina ko jël nag, dina ko jël.
Ah, ñu ngi nii daal booba léegi ñu ngi wane, ñu ngi ci kaw liggéey bi, te dara taxu ñoo jóg lu dul dimbali jaam yi.
Leen a woo ci jaan.
Ndax da di nattu bu ñu Sëñ Tuubaa teg daal ñuy jox xam-xam bi, donc lii lañ ci mën.
Ñoom soog rek nga leen war a woo, mais wàllu jaan
ak faaya mooy bu tàkk tàkk.
nga xamante ni Day loree, dafa doy waar ci anim yooyu nga xamante ni maanaam am na ñoo xamante ni Yàlla may na leen seen xam-xam màcc ci. Ñooñu rek lañ war a woo.
Ku ci mel ni Mori daal, neel Mori lañ war a woo ci jaan.
Non, du ma wax sax man, am na ñeneen ñu may jàpp jaan bari nañu, jàpp kër jaan yi bari nañu.
Bëri nañ waa kër gi.
Li Yàlla may daa bari, mais man li may wax daal maa ngi koy wax, maa ngi koy wane, te li tax ma koy wax di ko wane, daa am lu ma ci Yàlla suñu borom bi defal, Sëñ Tuubaa defal ma ko ci, moo tax man it may génn yor sama site di ko wane, di ko leeral ba mu leer. Weddi gis bokk ci laa ko tuddee, ak lan leeral nañ, ak lan ak duma complot nay leer. Dara jaral ma ko ci àdduna.
Complot wuñ ak kenn. Non.
Bëgg vidéo wala bëgg dara du tax may complot, soxla ma loolu noonu. Sama kër laay toog, woo ma téléphone, yow ma woo sax bu amee nooy doxee wala dara sama dara sama dama war la ginnaaw, ndax damay bëgg muy leer. Dañuy leeral ba mu leer nag.
Dañuy woo téléphone, après ñu daal di soog a déplacé wu ñëw. Léegi nag déplacé wu nañu, dem nañu Tosson, jàpp nañ foofu noonu benn reptile. Reptile bi moo nekk noonu ci saako bi. Mori ñu toog ba mu benn instant mu ne man nañ continuer ci àll bi parce que kii nii dafa war a ñibbi, dañ ko war a free, dañ ko war a bàyyi, warul toog fii nii. Mu ngi noonu. En ce moment Mori mu ngi waajal ay débat débam, def ay mbiram avec torche bi, fa bañ a tàkk. Mais lépp lu mu ci mënti doon rek mu ngi nii di leer. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, mu ngi noonu ci biir ngeen koy gis. Reptile bu xaw a yéeme la parce que espèce de mamba la, dama koy wax, mais gars yi nee nañ mamba amul Sénégal, mais bii bu jaune bi la. It is the yellow one. Mori got to free the snake today, like we do it last time. We have to do it again. The snake is coming, he's coming. He is feeling the air. Mu ngi noonu, freedom. Na ñëpp nekk ci jàmm, nañu free ñëpp, bàyyi ku ci nekk. Mu dund freedom. Mu ngi noonu. Like ni ko si doon laajee last time, free Sénégal, free Sénégal, free Sénégal. Mori is freeing the snakes. Jot na fi bàyyi ay snake yu bari ci diggante boobu ak léegi. Am na yoo xam ne si nii sax vidéo yi dañ ko réservé, feeñagul, mais bii nii moom tey lañ ko jàpp, léegi lañ ko jàpp sax. Nii nii ñu ngi ci digg ñaay bi, bàyyi nañ ko mu ngi dox ndànk ndànk di génn di dem. Maa ngi ko topp mais mënuma topp lépp, donc dañ ko bàyyi mu dem yoonam. Xam naa damay topp li ma ci mën a topp en attendant wan leen ngeen gis. Xaw leen a jàngal as tuut, xaw leen a show after soog a go. Mu ngi noonu di dox ndànk di daagu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañuy waajal joxante dig daje.
Xeetu jaan bi dugg ci suuf bi nga. Non, parce que fii gisuma fi loo xam ne si nii, mais jaan yi mu ngi ci suuf. Mu ngi noonu. Xam naa dañuy joxante dig daje ci beneen épisode Mory Seet. Baye Fall mu ngi noonu toog di ma xaar. Love and respect, guys.